Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi ñuy suivre ci seen chaîne Sama Xalaat TV yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Programme Fagaru nag ci ànd ak professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, di tradipraticien, nekk fële ca Kër Massar. Ñi nga xam nag après dañ koy soxla, numéro bi dinañ ko bind suuf écran bi, ngeen mën ko jël. Professeur nag day ñëw chaque semaine ak ñun ci benn feebar bi am ci réew mi, expliquer ñu feebar bañ comprendre ko. Ci deuxième partie bi nga xam ci lañ nekk nii, mu ñëw wax ñu nag ay solution yi ci am, maanaam ñi bañ a am feebar boobu ni ñu war a comporté woo, ak ñi nga xam ne feebar bi da leen dal, surtout parce que surtout ñi feebar bi dal ñoo ñuy gën a nekk, parce que ñu war a sauver la. Ñi feebar bi dal, maanaam yan garab la ñu war a mën a jëfandikoo yoo xam ne ay garab yu naturel la, jóge ci gàncax yu sax ci réew mi, pour mën a saafara jàngoro bi nga xam ne am nañ ko. Kon duñ def lu dul nuyu professeur, dalal ko pour mu ñëw ci li nga xamante ni mooy prévention ak solution ci li nga xam ne moom mooy feebaru soj.
Sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jaajëfal, di nuyu suñu mbokk internet yépp, di ñëw ci solution bi rek yi nga xamante ni képp koo xamante ni am na soj, su ko defee Yàlla mën na ko saafara. Ak prévention yi nga xamante ni xëy na ku koy def tamit xëy na nga mucc ci, wala boog boo ci muccul it bu la danee dalee du la sonal, wala boog lim lay dal du bari. Waaw. Li ñu ñëw ci prévention yi mooy li ñu doon wax rek, c'est-à-dire la première chose, Pape, mooy fexe contaminé virus yi ñu doon wax, nga fexe moytu ba du egsi ci yow. Comme que lii moo koy joxe.
Waaw.
Te day dal fii pour mën la indi feebar bi. Di koy joxe nag nga moytu mu bañ a dal. Mu bañ la dal. Bañ a egsi ci yow. Premièrement mooy prévention yooyu. Mooy comme ni ñu ko waxee woon sànq rek, mooy que ni premièrement boo mënee am say masque pour mën a éviter ki am soj di la ko wàll.
Dëgg la.
Ak di bañ a joxe loxo. Ki soj nay moytu di joxe loxo comme coronavirus bi ni mu fi amee woon.
Waaw, surtout.
Surtout. Kii soj tamit ay loxoom, Pape, ay baaraamam yooyu na koy moytu di def ci bakkanam, ci kanamam. Parce que bu fekkee virus baa ngi ci, en général bu ko ci defaat da ciy delluwaat. Ki soj aussi nay moytu di nay raxas loxoom kon ak saabu. Di faral di raxas loxoom ak saabu lu bari. Donc yooyu bokk na ci li nga xamante ne ay prévention la yoo xamante ni.
Comme yi valable woon ci coronavirus la.
Ci Day valable rek, moom la rek, presque benn xeet bi la rek quoi.
Day valable yëpp, day valable. Corona bu ndaw.
Waaw. Bu ci de bu ko defee tamit, su fekkente ni nit ki am na ko moom, buy tisli wala muy ñandu, luy demee noonu, mu wut mouchoir boo xam da koy taf ci gémmiñ gi, wala mu mouchoir bu muy ñandoo, wala boog muy jël loxoom di ko teg ci gémmiñam. Donc bu ko defee yooyu tamit ci ay yoo xamante ni la mën na tax ba du ko wàll keneen ki. Yooyu ci prévention yi la bokk. Bi ci des tamit mooy nga nekk resté sa kër. Gis nga comme coronavirus bi ñëwaat, mooy nga toogaat sa kër.
Waaw.
Fi nga xamante ni bu la feebar bi dalee, nga bañ a bouger, toog sa kër ndax nga bañ ko wàll keneen. Moom it day nekk ci li nga xamante ni ci prévention yi lay bokk. Bu ko defee nag, ki nga xamante ni dal na ko, mën na di jël nag ndox boo xamante ni dafa am xorom.
Waaw, ci wàllum solution yi quoi, ci mu dal.
Waaw. Mën na jël ndox bu am xorom.
Waaw.
Qu'on appelle l'eau salée. Di ko sarax ndikoo.
Di ko sarax ndikoo ci bakkanam.
Waaw, di ko raxasee bakkanam daal. Ndox bu xaw a tàng nag, boo xamante ni da ciy def xorom.
Ku tàngal ndox def ci xorom.
Tàngal ndox def ci xorom. Di ko raxasee bakkan yi.
Mën naa nekk ndoxu géej.
Waaw, mën na nekk ndoxu géej de normalement. Parce que ndoxu géej, Pape, dafa bëri ay vertu, bëri na lu muy faj. Ndoxu géej.
Waaw.
Moom rek dafa bëri lu mu mën a faj. Ci ay jàngoro.
Dinañ ci ñëw.
Ci ay jàngoro.
Dinañ ci ñëw incha Allah.
Waaw. C'est que rek dafa weex. Loolu mooy problème, mais lu mu mën a faj dafa bëri. Mais kon war na mën a nekk ndoxu géej normalement. Mais boo amee ndoxu xorom, bu fekkee amoo ndoxu géej daal, nga am ndoxu xorom moom bu tàng, di ko Sarax ndiko ci ki mu dal.
sarax ndiko.
Moom it baax na parce que mën nay tuer, rey yenn microbe yi.
Sarax ndiko mooy comme kuy jàpp ni ngay def noonu, ndox mi ngay teg sa bakkan, xëcc ko mu dugg ci biir, nga bàyyiwaat mu génn.
Waaw, maanaam raxasee ko ndox mu tàng rek, loolu la ñuy wax quoi. Donc yooyu dañuy baax ci ki nga xamante am na ko.
Waaw.
Di yëngu lu bari.
Def sport.
Sport, activité physique. Yëngu lu bari, Pape, dafa baax. Parce que temps yële dafa am benn ku ma woo. Xam naa ma jàllale ko, nekkul sax Sénégal. Nee na vidéo yi ñu doon def ci jabet, bu ñu dee wax yëngu lu bari, nee na moom dafa gaare otom léegi, di commencé di def sport, maanaam ak di dox lu bari.
Di def
Te jigéen la, mais nee na ma vraiment diabète bi wàcc na bu baax a baax par rapport ak ni meloon.
Waaw.
Te nee na ma vidéo yi rek la seetaan.
Waaw, bi nga waxee koy ñi jabet dañoo war di def sport.
Sport, waaw. Nee na ma nag noonu keroog barki démb woo na ma, defe naa démb lañu déggante moom, barki démb woo na ma.
Waaw.
Di ma wax ni léegi dafa wàññi otoom, utiliser oto bi lu bari quoi.
Waaw, distance yu gàtt yëpp mu koy mën a dox wala muy dugg oto.
Waaw, léegi lu bari da koy dox. Te jigéen la, jigéen la de. Mais nee na ma vraiment gis na ni léegi diabète bi dem na ci médecin bi, diabète bi wàcc na, amatul problème léegi vraiment nangam nangam. Ma ne ko waaw, gis nga li loolu la ñu wax.
Ah, sport moom dafa baax.
Waaw, dafa baax.
Yaram bu dul yëngutu rek day voilà.
Day feebar, day feebar. Boo toog, ku toog rek màgget.
Dëgg la.
Boo xoolee Pape, sunu parents yëpp ñu amee yenn âge yi, ñun ñi nekk doom, xolu yërmande daw ci ñoom ba nga ni leen toog leen, bu leen def dara.
Dañuy accélérer.
Waaw, buñ toogee rek màgget, day accéléré.
Accélérer. Processus bi day accélérer. Gis pas moom day nekk active ak ba retraité, munoon dafay nekkaat yeneen 10 ans, 20 ans te du changé noonu.
Waaw, benn du changé, waaw.
Mais mu toog, il suffit mu toog defatul dara rek benn un an, 2 ans rek mu accéléré fi màgget fi màgget boo xam dalay jaaxal sax.
Un an doo ko xàmmee. Xam nga lan moo ko waral?
Voilà.
Parce que activité physique bi moo amatul. Léegi bu toogee rek màgget.
Dëgg la.
Un an booy toog di màgget.
Dëgg la.
Léegi nag yow boo amee sa yaay wala sa papa moo nekk ci kër gi di jaay taabal wala muy def dara, bàyyi ko mu def, mu jaay wala muy kii di dem di ñëw, même bu ci amul bénéfice duñ ci am dara.
Waaw, duñ ci am sax bénéfice ñaar, dañuy bañ a toog rek.
Waaw, waa kay, mais nag va et vient boobu da koy dimbali ci wér gi yaram.
Waaw, bari ñu bëri tiitar, dañuy jàppale bu ñu tabaxee seen étage teg seen yaay daal warul teg taabal ci buntu kër gi di jaay mango.
Waaw, warul buntu kër gi.
Waaw, parce que seen morom yow ne yaayam day jaay mango, loolu moo leen ci déranger.
Waaw kay, waaw kay, ñun nag loolu waaw, waaw kay, c'est-à-dire mooy complexe rek.
Fàtte activité bi mère bi di def. Waaw, c'est vrai.
Ñun Sénégal dañoo complexe toujours la. Tey yow Pape, booy doon dox fii ci bu jaar fii, gisoo benn sénégalais bu siiw buy dox en général benn distance.
Non, non, duñ ko nangu.
Waaw, duñ ko nangu parce que dañuy fekk yaa ngi rey sa bopp.
Non, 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 non. Dañuy génn sax jëm ci supermarché bi nekk fii ba sorente 1 kilomètre kese, ñu taal oto dem fa jënd, taal oto ñëw gaar si kër gi.
Dem ñëwaat. Waaw waaw waaw, waroon koo dox ñëwaat, mais rus nga dox ñu ni nangam nangam wala nangam nangam.
Te 1 kilomètre, 1 kilomètre, 1 kilomètre.
Fekk nag léegi nag yaa ngi rey sa bopp yow te yëgoo ko.
Dëgg la.
Léegi nag loolu moo ñuy indil problème. Mais toujours dañ ko war di dox man.
Dëgg la. Dëgg la. Sédentarisme baaxul.
Waaw, donc léegi surtout nag Pape, rawatina jigéen ñi, arrêt ak tataay, arrêt bii la ñuy dugg wàcc arrêt bi, wala nga dugg arrêt bi, arrêt bi itam du tafaat nga ne ko may ma du.
Waaw. Dox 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 kay xalaatuñ ko, xam la naaj bi daa tàng.
Mais loolu nag mooy indi feebar yi.
Wax nga dëgg de.
Mais loolu bu ñu ko doon dox, c'est-à-dire toujours dama koy wax sama vidéo yi, di ñàkk.
Di ñaq, di ñaq. Waaw, di ñaq.
Du question 100 francs yi ngay bañ a paas wala dara, mais yaa ngi defar sa activité physique, yaa ngi sàmm sa wér-gu-yaram.
Activité physique. Waaw.
Mais duñ ko def.
Waaw, parce que sport ñu bañ a fàtte comme chaque jour yaa nga dox ci la bokk.
Dox, waaw, do marche mooy minimum.
Mooy minimum bi. Waaw, dox.
Dox bu naaju tàng surtout dafa baax, mais duñ ko def. Dañuy ñëw rek Pape, yaakaar ni ñun 24 heures sur 24 dañoo war a nekk ci clim.
Waaw.
Boo génnee clim sa oto, xam nga, ainsi de suite, ainsi de suite, mais wér wér di rek kenn du ci wér.
Waaw, am na ñoo xam ne seeni tànk du leen supporter lu bari.
Waaw,
Waaw, foo toll rek sa toogukaay moo lay supporter.
moo ne si kaw.
Say tànk du la supporter lu bari, baaxul.
Waaw, baaxul.
Mooy koo xam ne boo nekkee sa kër yaa ngi toog si canapé bi wala si lal ba wala si kii. Nga génn, boo duggee ci oto bi looy defaat? Toog.
Waaw,
Nga dem dem ba egg fa nga jëm, boo fa eggee looy defaat? Toog. Nga am say tànk mi ngi lay supporter diggante bi nga jógee fi ngay toog ak feneen fi ngay toog.
toog rek. Fay dafa
Fi ngay toog ak feneen fi ngay toog kese la la say tànk di supporter, loolu baaxul.
soo paree yaa ngi waat ci oto bi, dugaat demaat.
Voilà. Toogukaay bi danaa war di si journée bi da ngaa war am équilibre. Toogukaay bi di nga ko utiliser moitié journée, tànk yi nga utiliser moitié journée, moom équilibre tuuti.
Moitié journée.
Voilà. Am ñoo xam nag tànk la ñuy utiliser suba ba ngoon, loolu tam baaxul.
Suba ngoon.
Ko am liggéey bi ngay liggéey da ngay taxaw suba ba ngoon, baaxul.
Waaw, baaxul, non, baaxul. Lu ëpp
Liggéey bi ngay liggéey di toog suba ba ngoon, baaxul.
tout excès est nuisible.
Équilibre dafa baax daal.
Dafa baax. Gis nga boo tax sax, gis nga parfois yonent bi sax digal nañu ko, même boo reeree wala ngay tëdd, doxal.
Waaw.
Doxal au moins même mille pas waaw, nga def tuuti ñëwaat doog a tëdd.
Lekk gi reer soog a tëdd. Waaw.
Mais ñu bëri Pape, fi ñu reeree fa la ñuy toog ba caag tëdd.
Ba tëdd jot ñu tëdd noonu.
Waaw, fa la ñu jaar tëdd wala ñu tëdd toog fa ba ci yàgg ñu jaar fa tëdd, ba ci yàgg ñu nelaw fa doogu jug tëddi. Jeex.
Boo yeewoon naan aw ma appétit, man daal tey aw ma appétit ndékki. Boo amee appétit lekk gaa reesul.
Waaw, léegi dafa benn activité te risque yooyu dafa am ay risque sax, dafa am risque yu bari.
C'est vrai, c'est vrai. Dëgg la, dëgg la. Soo ko mënul nga naafi la guddi, naafi la yu bari rek, ci xeetu sport lay dugg.
Yu bari ci waa sport la yooyu yëpp day am.
Naafi la 30 rakka wala 20. Boo paree da ngay sentir ni nga tàng jër.
Di nga tàng jër. Su ko defee nga éviter saxaar, surtout saxaaru kii nu mu tuddati, cigarette wala yu demee noonu, saxaaru cigarette.
Macha Allah.
Waaw, nga ñuy tux.
Boo tuxul tam ngay sori ñuy tux.
Waaw, foofu tamit ñuy tux am nañ fi responsabilité, parce que am na ñoo xam ne xeetu cigarette fu mu leen xeeñee rek ñu soj.
Bu rëy. Man de bugguma ko woon.
Waaw, am na ñoo xam ne man sama genre gi noonu laa mel, xeetu cigarette fu ma xeeñee damay soj. Léegi nag moo tax kenn wërta tux ci biir ay nit.
Dañ ko fay tere sax de.
Mais nit ñi seen yoon.
Gouvernement bi, comme li ñuy wax rek.
Waaw.
Duñ topp action.
Waaw, mais
Suñu gouvernement duñ topp action. Mais dañoo tere kuy tux en public.
En public, waaw.
Yaa ngi fàttali ko bañ ko fi doon coow. Bañ def ay loi tere ko. Mais duñ topp action. Mi ngi mel ni prix yi ñu wàccee nii.
Wàccee nii.
Duñ topp action. Bitig yu bëri wàññiwuñ dara, dañu wàññiwul. Mais duñ topp action, ndeysaan.
Donc noonu lay demee. Léegi bu ko defee, parce que kii tux ci public, non seulement yaa ngi indi yeneen feebar yeneen doomu aadama te yow.
Bien sûr.
Parce que am na koo xam ne tey dafa allergique fumée boobu, mooy saxaar soosu. Su ko xeeñee moom soj. Am na koo xam ne bu ko saxaar soosu xeeñee, asmaam daaneel ko.
Dëgg la.
Te yooyu yëpp yaa ngi toog di ko fay, yow sa yoon nekku ci. Léegi nag nit ki créé asma, nga nekk ci mbooloo tux, am koo xam ne asmaam yëngu na, sonn ci dem jënd ordonnance, nga tu es responsable.
Nga lor ko.
Nga lor ko.
Àq la de.
Àq la. Donc mu ngi noonu. Yàlla bu ci jaaree ñàkk ba kanam sax far nag bu waxatuñ loolu.
Àq la de.
Mais gis nga, donc bu ko defee yooyu dafa jar a moytu. Bu ko defee tamit di naan lu bari, pap, baax na. Di naan lu bari bu amee kii soj.
Waaw.
Di naan lu bari, di jël ndox toujours lu bari tamit da ciy baax. Bu ko defee di jël lu mel ni vitamine C. Vitamine C.
Vitamine C.
Waaw, vitamine C baax na. Ça bu ñu nee vitamine C nag, ñun ñëwuñu ci garabu tubaab, mais ci garabu olof la ñuy wax.
D'accord.
C'est-à-dire nañ jël les fruits yi nga xamante ne am na vitamine C.
D'accord.
Xam nga li ma wax?
Exemple.
Exemple lu mel ne vitamine C moom, bu ñu ko waxee xel yëpp dem ci limon wala ay orange ak yooyu. Yooyu yëpp am na vitamine C. Donc bu ko defee xeet yooyu baax na ci. Bu ko defee vitamine C, bu amee jus limon, citron, baax na ci.
Xoolal rek, barkaat démb, xam naa sëñ Waly, xaw ma ndax di seetaan vidéo yi. Mi ngi dëkk fii Malika Plage. Mi ngi fa yor benn librairie bu tudd Segima, Segima, librairie Segima.
Sedima.
Segima.
Segima.
Segima, waaw. Dama keroog daa am lu ma doon liggéeyal ci site internet. Mu ne ma ne ko noonu du ma ko mën def tey parce que tey dama soj, da ngay bàyyi ba suba. Après nag mu vocal ma naa ma da ngay macc limon. Li nga wax nii la, waaw. Mu ne ma man limon mooy sama garab, lu ma mun ci dal sama kër dafa am garabu limon. Lu ma dal rek ma jël limon di macc.
Di macc.
Bu ma daru dal sax dama kaa tàmbalee damay macc rek. Mu ne ma soj bi booy macc limon léegi mu deñ.
C'est vrai, waaw.
Li nii la ma ko waxee.
Vitamine C bi am na non citron, jus de citron bi.
Waaw.
Li mën a faj dafa bari.
Waaw.
Def citronnade dafa naa defoon nañ ci émission.
Waaw, limon wax nañ ci.
Waaw, bu ko defee ay tomate, ay poivron, yooyu yëpp dafa am vitamine C.
Waaw, c'est
Ay fraise. Donc gis nga yooyu yëpp di ko jël, genre kii fruits yooyu wala léegi yenn légumes yi, di ko jël lu bari ci baax na ndax am na.
Fraise moom amuñu culture am, mais nag nit ñi war nañ koy consommer, baax na trop.
Waaw.
Du neexaayam mais baaxaayam.
Baaxaay, waaw.
Voilà.
Baaxaay.
Nit ñi xamee ko noonu, rafet na, rafet na, baax na.
Baax na, waaw.
Neexewul noonu nag. Comme ni mu rafetoo noonu neexewul. Waaye wax ne baax na nag.
Waaye baax na.
Mais nag Sénégalais yi daa mel dese nañ koo bëgg noonu. Fraise.
Beneen bi mooy jinjeer.
Jinjeer.
Jinjeer baax na ci soj, pap. Léegi surtout boo jaxasee jinjeer bi ak limon bi ak lem bi.
Waaw.
Parce que ñetti élément la yoo xam ne bu ci nekk baax na ci soj.
Jinjeer, lem, limon.
Limon bu ci nekk baax na ci soj. Donc boo leen jaxasee rek baax na ci soj. Parce que man daa mel ni ci coronavirus bi sax, est-ce que dégg moo ñu ko doon recommandé xaw?
Waaw, bien sûr.
Genre yu mel
Bien sûr, am na sax ñu corona, ñu même ay tubaab sax yu doon ay vidéo ne moom lañ jël wér.
Waaw.
De corona lañ xamat ñoom mujj gi corona mënuñu woon yóbbu ñëpp hôpital yi.
Hôpital, waaw.
Des fois mujj gi bi ñu sonnee ba sonn, ku corona dañ naan da ngay toog sa appartement bu ko génn.
Bu génn, ok.
Après ñu jox la ay traitement ngay def. Am na ñoo xam nag traitement yooyu moo leen wax ni moo leen faj.
Ok, mu ngi noonu.
Te def nañ ci ay vidéo, ay témoignage, man jël naa jinjeer, wér naa.
Waaw, jinjeer bi ak limon bi ak lem bi. Mais li ci gën nag, boo koy jël mu tàng. Foofu nga ko jël par gorgée.
Ah, d'accord, pour mu tàng quoi.
Waaw, muy tàng parce que nga koy jël par gorgée, par guux quoi, benn guux.
Waaw, bañ koo naan.
Bañ koo naan noonu rek mu jàll. Te di ko góor muy jaar fii. Di fii.
Ci put gi.
Ci put gi.
Waaw.
Xam nga gorge bi fii day xaw a kii.
Waaw.
Bu defee muy jaar foofu.
Parce que bu dee kaas nga def ko benn yoon nga jalu ko.
Waaw.
Day jaar benn yoon.
Benn yoon.
Sooy def par guux day jàll.
Di jàll.
Jàllaat.
Waaw kay.
Jàllaat, jàllaat.
Noonu nga koy Waaw kay.
Effet bi day gën a baax. Voilà.
Léegi par gorgée lañ koy naanee. Da koy def ba mu nugg rek nga xamante ni sa kii ñeme na ko.
Loolu leer.
Ba ja tàng tàng boo xam ne da lay lakk quoi.
Bañ a bax.
Eucalyptus def naa defoon nañ ci vidéo.
Def nañ ci xottu biteel.
Xottu biteel.
Waaw.
Moom it baax na ci soj.
Ci soj.
Waaw.
Noo koy utiliser?
Xottu biteel, jël feuille yi, xob yi.
Waaw.
Def ko infusion.
Di ko naan, boo amee ñetti xob rek baax na.
Waaw, infusion nag man toujours xam naa di gars yi dañ ne waaye leer na nag.
Waaw, leer na.
Waaye toujours ñu leeral ko rek, infusion du baxal.
Du baxal.
Ndox ngay baxal ba mu bax fële, nga raxas xob yi ba mu set, teg ko fenn, jël ndox mi nga baxal sotti ci xob yi. Bàyyi ko nag ba mu sedd, nga soog a naan. Loolu mooy infusion.
Sànq moom lañ doon wax, Pape, bi may doog a ñëw yaa ngi ma koy wax.
Voilà.
Bëri na kuy jël garab baxal ko, du am benn résultat.
Voilà.
Te boo ko infusé rek Gis résultat.
gis résultat.
Loolu tamit jar na di bàyyi xel.
Waaw, moo tax ma ciy insister parce que léeg-léeg comme li xam ni sànq rek bi ñu ko xam ne biñ toogee fi di waxtaan, ñu bëri ndey nit ki day soj, ñun la baxalal ngeer.
Baxalal ngeer.
Nga dem baxal ngeer naan, du am benn effet.
Du am.
Nga baxalaat du am effet, nga baxalaat du am, nga naan ah ngeer daal est-ce que dina faj soj? Fekk na da nga kaa war ta baxal, mais da ngaa war a baxal ndox sotti ci.
Sotti ci, waaw.
Wala nga jël ko rek sotti ci ndox noonu kase, bàyyi ko temps bu yàgg, ñëw naan ndox ma.
Naan ndox mi.
Boo ko xasee baxal ba mu ñor xomm, dootu la fajal.
Dootu la faj, dootu la faj. Ndox rek ngay am kay, moom naan rek ngay naan rek.
Loolu la.
Bu ko defee tamit fi ma bëggoon a de ñëw foofu nga daaneele, muy ngeer. Moom it baax na ci soj. Te lépp xam nañ ko ci soj moom. Léegi boo amee ngeer, am si sa kii, comme ni ko defee waxoon émission bële rek, def ko infusion. Wala nga xooj ko noonu ndox kese kese, ce qu'on appelle la macération.
Macération.
Waaw, di ko naan baax na. Su la neexee tamit nga wutu, comme bu fekkee dafa ànd ak sëqat bi, su la neexee sax nga jëlaale xottu butéel bi ñu doon wax sànq ak ngeer bi, jaxase ko. Wala nga am tuuti rat, xobi rat. Boo amee ñetti xobi rat wala ñeenti rat, baax def ko tamit.
Rat.
Rat. Waaw, moom it bu mu bari, defaale ko ci ngeer bi, di ko jëlaale sous forme d'infusion. Moom it baax na ci soj.
Rat ñi jaay kii ñoo ko jaay comme si xaw la mel rek.
Si xaw.
Waaw, ñoo xaw a nduroo.
Ñu ko nuroo. Karité aussi, Pape, lu naturel, lu baax la moom it. Moom da nga koy jël di ko saañ ci biir bakkan yi. Bu fekkee bakkan yi day waaw, bakkan yi te baax na trop.
Parce que moo ne kon day soxna si wax na dëgg, ba ma soññee neewoon na ma doo def karité sa bakkan yi, ma ne ko Mooy la.
Da nga koy saañ ci biir nag. Waaw, ci biir nag.
Xam naa am na fu mu ko dégg ko.
Waaw, non, saañ ko ci biir baax na. Am na ñoo xam ne sax, Pape, dañuy jël karité. Boo amoon sexaw wala dara, togg dara wala meew, jël karité def ci, mu tàng nga di ko naan. Moom it baax na.
Day nekk huile, xam nga day ruy.
Waa, day ruy quoi.
Day jaxasoo ci biir.
Waa kay, jaxasoo ci biir, nga di ko naan, baax na ci.
Ci soj.
Ci soj. Beneen bi nga xamante ne nag moom laay daanele, Pape, muy bi nga xamante ni moom tamit c'est très efficace, muy soble bu ñorul.
Soble bu ñorul.
Waaw.
Waaw.
Soble bu ñorul moom di ko consommer noonu, di ko lekk noonu.
Jël ko di ko consommer noonu
Doo ko def dara. Bu la nee xanaa nga mariner ko peut-être.
Waaw, pour mu gën a kii.
Waaw.
Waaw, du neex waaye baax na.
Du neex, waaw, waaye baax na.
Baax na.
Moom moo la koy lekk sax ngay gis baq tey commencé ngay.
Waaw, day def effet immédiat kay.
Effet immédiat. C'est que nag foofu, Pape, dafa am benn sew sew bu ndaw bu fi nekk bu ñu bëri xamul.
Waaw, jar na leer.
Te jar na leeral. Ñu bëri boo sojee rek da yàlla demal dibiteri.
Waaw, parce que soble bu ñorul bi bokk ci yàpp bi Ah, ok.
Waa kay, la ñuy sóoraale. Noonu lay demee. Mais foofu du question yàpp yi. Léegi boo amul yàpp, jëlal soble bi, parce que soble bi lañ soxla rek.
Ah, te soble bi dañ ko lakk, xam nga togguñu ko.
Kay, foofu laay waxee nag ne sew sew bi la. Soble boobu bu ñu ko lakkee, lam la waroon a jëriñ dootu la ko jëriñ. Yéeg yow soble bi nga jël sa waañ, xoolli ko, raxas ko, boobu moo ëpp vitamine, moo gën a gaaw que soble bi nekk ci dibiteri.
Dëgg la.
Donc loolu ñu bëri nag loolu la ñuy Léegi nag ki xamul, am na ñoo xam ne sax dañuy yaakaar ne soble boobu la wala yàpp bi la.
comprendre. Ba ñu defe ne dibi si boppam mooy faj
mooy faj bi njóobeen yi. Waaw, dañu yaakaar ne dibi bi la.
Te soble bu ñorul bi ñu lakk noonu moom mooy effet bi de. Ok.
Léegi nag te soble boobu nag comme lakk nañ ko, bi ñu lakkul nag mu nekk sa biir waañ, nga jël ko, moo ëpp Doole junni yoon.
Moo ëpp doole junni yoon. Xoolal loolu rek.
Boobu nga jël ko, moom it gaaw na ci soj.
Macha Allah.
Waaw, soo ko amul it nga am sa lem, waxoon nañu sànq lem kese, moom it baax na ci soj. Donc yooyu ñu fi joxe daal.
Waaw, vraiment yu jàppandi.
Yu jàppandi la te yëpp baax na.
Efficace.
Efficace te amul benn produit danger.
Waaw.
Yëpp c'est des produits Naturels.
naturel. Ah, vraiment.
Waaw.
Macha Allah.
Amul conséquence. Soo ko jëlee du la def dara, même boo sojul di ko jël sax du la def dara. Donc bu ko defee nag.
Kon nag ku fi soj 4 fan wala une semaine yow la neex.
Waaw.
Fi soj bu ko sentir soj premier jour rek nga commencé yii, doo def 3 fan te tane woo.
Te tane woo, waaw, mu ngi noonu.
Waaw, incha Allah rabbi.
Bu ko defee nag def traitement, Pape, dafa baax. Mais ñun dañoo xaw a sàggan. Te am yoo xam ne coûté wu la dara.
Waaw, yi coûté wul dara, yëpp a yomb.
Yëpp yomb.
Xottu bi dee da nga koy ñaan, doo ko jënd.
Waaw, doo koy jënd.
Wala xobu ngeer it.
Da nga koy ñaan Waaw.
ci àll bi. Doo ko jënd.
Soble bi sax am na
Soble, benn doomu soble 5 wala 10 dërëm lay jar.
Wala boo demee ci Waaw.
Jinjeer 100 francs wala 10 dërëm. Voilà.
Mu ngi noonu.
Nga faju.
Amul, waaw. Yooyu yëpp c'est naturel. Te dalay faj.
Te mën na la indil yeneen yeneen yeneen.
Du indi effet secondaire, du indi dara.
Du indi dara.
Ay lekk la.
Ay lekk la, waaw kay.
Léegi ne woon xaw ma dañ am médecin kon xaw ma daa am fu ma ko lire. Que ton aliment soit ton médicament.
Médicament.
Xaw ma ko waxoon, xëy na yow di nga ko xam, dama kaa lire fenn daal. Benn borom xam-xam moo ko waxoon. Voilà.
Waaw, lépp ci alimentation la rek. Li ñuy feebar rek yëpp ci alimentation la rek. Boo amee alimentation bu baax rek.
Waaw.
Léegi nga
Sa lekk daal na doon sa garab. Te yi ñu fi waxee ay lekk la.
Lekk la, waaw. Lekk la te lekk yu naturel la.
Voilà.
Donc il faut ñu xam lu naturel ak li ñuy wax rek, li am produit chimique. Li am produit chimique toujours dafay am problème. Démb am naa benn client, loolu ma wax fi mu ñëwee. Bon, tànk yi day métti, mu m'a dit que ni yàgg naa faju, di jël ay garab pendant des années, mais dem na ba léegi daal garab yi jëriñu ko dara, que feebar yi day gën a yokk. Parce que bu comme ça daaneel rek mu jël garab mu tane quoi. Bu demaatee quelque temps mu daaneel ko, mu jëlaat garab mu tane. Xam nga médecin yi bindal ko garab mu tane, mais day dem ba ci yàgg, garab yooyu dootul ko jëriñ. Ba pare feebar bi nag day gën a law, léegi mu am problème. Donc gis nga, bu ko defee nag yooyu day jël mat di bàyyi xel.
Waaw, léegi-léeg mu nekk ay garab yoo xam ne day nekk ay calmant des fois.
Waaw,
Loolu xam tam day am léegi ñu bind nit loo xam ni pour mu koy calmer la wala di ko soulager.
Di ko soulager.
Lu lay calmer wala mu soulager ak lu lay faj, xam nga du bokk.
Bokkul.
Nit ñi nag da nga leen bind garab, ñu defe ne pour lii da leen di faj.
Waaw
Fekk yow luy xëy na médecin yi ñoo ko war di leeral nit ñi.
Waaw.
Ne garab bi ma la bindal dina la soulager ba fekk dootu la sonal. Bu ko defee bu jeexee mu commencé la sonal, il faut nga ñëwaat ñu bindal Xëy na duñ la ko expliquer, nga defe ne yow da ngaa war a wér, nga naan ko tane, nga defe ne wér nga.
Nga ñëwaat ñu bindaat, waaw.
Nga dem une semaine mu daanee laat la, nga naan garab gi baaxul. Fekk nag garab googu doon garab guy faj, garab guy soulager.
Soulager rek, comme am na yoo xam ne métti yoo xamante ne bu la dalee rek, am garab yooyu naan pour sa organisme mën a réagir rek.
Voilà.
Pour loolu seddaay bi arrêté.
Jeex na kay.
Mais après feebar bi mën na ñëwaat.
Day ñëwaat, waaw.
Léegi bu yàggee nag yooyu, Pape, à la long terme day dem ba garab googu sa anticorps yi dañ koy miin.
Waaw waaw
Te suñ ko miinee nag, bu duggatee dootul def dara.
Dëgg la.
Tey mi ngi mel ne li gars yi di wax rek, commerçant boo xamante ne dafa client da ko miin. Yi dem ba ci yàgg bu ñëwee, am na ñoo xam ne buñ la miinee dootuñu fay normal.
De am yoon werante sax kay.
Ah, waaw.
Doolu mënal dara.
Noonu lay demee. Donc bu ko defee nag noonu lay demee. Bu ko defee nag liñ fi joxe, c'est des aliments yoo xamante ni c'est naturel te amul effet secondaire. C'est-à-dire même bu la fajul du la gaañ.
Du la gaañ, dëgg la.
Même bu la fajul du la gaañ.
Dëgg la.
Te du la indilaat yeneen jàngoro.
Waaw, dëgg la.
Donc noonu lay.
Macha Allah, loolu leer na.
Jërëjëf.
Macha Allah, loolu leer na. Kon képp koo xam ne soj daaneel na la actuellement nii, yaa ngi soj, soo continuer soj une semaine, waaw, yow la neex. Waaw, parce que professeur yi mu fi wax nii yu c'est vérifié et testé.
Et testé.
Waaw, du loo xam ni ay gént la. Lu nit ñi di def di gis la. Waaw, man bi ma sojee fan yi si ginnaaw, jinjeer bi laa jël chaque jour avant may tëdd ma yéey si. Dama koy xolli di directement yéey ko noonu jàllale. Su ma xëyee yéey ko, wan na ko directement jinjeer bi. Fekkoon na ma yor comme li nga wax noonu, jinjeer ak lem ak limon bi. Maa ngi yoroon benn bidon bu nekk ci frigo bi. Mooy boole si di ko naan, mais 3 jours noonu la def arrêté. Voilà, kon lu c'est testé et vérifié. Ngeen xamee ko noonu, voilà. Kon ñu ngi, professeur, ñu ngi lay remercier. Bu fekkee am na looy sànni pour ñu
Jërëjëf Pape, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi suivre ñëpp. Ñu bañ ko def faju njóobeen rek. Maanaam naan tey wér tey moom
Day compliqué.
Te gaa ñi loolu lañ bëgg.
Waaw.
Te defee nag sama benn waaye loolu la may wax, nee na ma gaa ñi bu leen topp, gaa ñi fajuwuñu. Nee na Sénégal fajuwuñu. Ndax liñ bëgg la kenn mënut a am. Naan tey garab tey ak suba rek wér moom mënta nekk. Traitement c'est à long terme, da koy suivre, waaw.
Traitement am na feebar am traitement koy faj.
Traitement koy faj.
Feebar bu dal nit nekk ci moom 6 weer. Képp kon la mën naa ko faj ci benn fan, ci 24 heures. Yow boo bëgg a wér rek fi am, waaye boo utiliser sa xel, def analyse bu froide, di nga xam ne mënta nekk.
Mënta nekk effectivement.
Vraiment mënta nekk. Kon jërëjëf professeur.
Jërëjëf, jërëjëf, merci.